Sëñ bi bu mel ni sax yaa ngi waxtaane nit yu Yàlla yu baax yëpp, ndax ñoom ñëpp daf leen liggéeyal, wane seen yoon, kenn ku ci ne mu lay feeñal saa su ne, li nga xam ni noonu la ko sëñ bi daan defee rek saa su ne. Kon waxtaane kooku dafa mel ne boole na lépp loo xam ne rek war nañ ko waxtaane ko, nga waxtaane ko te mooy lislaam. Ndax jar boo waxoon na ko léegi ak sufiyanke, doomu aadama sunu borom daf ko sàkk moom ak jinni, indi ko ci suuf ci aduna ngir mu jaamu ko, digal ko nag tere ko, digal ko li nga xam ni moom la sunu borom daganal ci jaam bi war ko def, war koo xool, war ko laal, war a dox jëm ci moom, war ko sax di xalaat. Tere ko lépp loo xam ne rek lu ñaaw la, lu koy indil mujj bu rafet la ëllëg, di ko yàqal adunaam ak ko àllaaxiram, sunu borom tere ko loolu. Teewul bi ko sunu borom diglee it tere, dafa sàkk ci biir jaam ñi ay yenent ba yónni leen. Yenent yi di ñëw di wéy, di ñëw di wéy, waaye yenent bu ñëw bu ne dina bégle yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ay nitam. Muhammadur Rasulullah ki nga xam ne mooy mujj ci yenent yi dina ñëw. Ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, feeñal diine bi saa su nekk, xam ni wane ko ba sunu borom wax ni ko akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Li nga xam ni moom laa la digloon nga jottali ko mot na sëkk. Waaye teewul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ni sunu borom kat 100 at bu nekk dina tànn ci jaam ñi, préparé ko, liggéey ko, tëgg ko ngir mu yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag du wéy ba am ñoo xam ni feeñ nañu, ñu wane leen ba borom xam-xam yi tudd seen tur, xam ni ñii ni ñu doxalee mooy li nga xam ni ak moom ak li nga xam moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mu dëppoo mu nekk benn, ñu tudd leen maanaam mujaddid, ñoo xam ni dañuy yeesal diine bi. Ba wax na ni sax Umar ibn Abdul Aziz ci la bokk, mooy ki nga xam ne moom njëkk nekk mujaddid. Ba wax ne sax bu ëllëgee yawmal qiyaama buy dekki, day dekki nekk moom dong, ngir lan? Ngir daraja gi su ko sunu borom subhaanahu wa taala jox, nga xam ni maanaam gën gi mu gën nit ñi tey gën ci yeneen yi. Waaye nag muy wéy rek ci gàttal ba mu ñëw ci sëñ bi, ndax sëñ bi moom boo xoolee ci biir ay xasaayidam da ngay gis mu wax ci fu bari foo xam ni dafa ñëw ngir yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ñàkk am na bay boo xam ni moom la gën a miin, mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatal gharra wa inni ahmadu. Waaye nag ba tey wax na ci Muqaddamatul Hamda wa sunnata fa inshaa rabbi ubayyin, sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu soobee suñu borom moom lay feeñal. Kon jamono di wéy ba Cheikh Abdourahmane Mbacké ñëw, nga xam ni li nga xam ni moom lay wax ci mujaddid ak chartam, Cheikh Abdourahmane Mbacké daf ko motal sëkk, ndax dañuy wax ni mujaddid kat bu ñëw ci kaw suuf di fekk ki nga xam ni moo nekkoon mujaddid day nekk, day fekk 100 at yi mot, te bu 100 at yi di tàmbali day fekk mu dund. Te bu ñu xoolee diggante Cheikh Abdourahmane Mbacké ñëw ci jamono ci zahir ak diggante bi Sëriñ Tuubaa ñëwoon ci jamono ci zahir, 100 at yi mot sëkk la. Kon 100 at yi bi muy tàmbali fekk na Cheikh Abdourahmane Mbacké mu nekk ci kaw suuf. Waaye teewul day nekk koo xam ni fu mu toll day tasaare xam-xam ci adduna bi, xam-xamam day mot ci adduna bi yëpp, waaye day nekk jëmm joo xam ni day motale fànn xam-xam yëpp ci biir ak ci biti. Day nekk koo xam ni sunu borom day rof ci moom cawarte goo xam ni doomu aadama yëpp lott nañ ci nu mel, nu mu lay jaamu boromam ak jox boromam subhaanahu wa taala yitte ak nu mu koy jaamoo. Waaye day nekk koo xam ni sunu borom day def ci moom yërmande, nga xam ni di yërëm jaam ñi ko yërmande goo xam ni ku dul borom bi subhaanahu wa taala lott nga ci. Di nekk koo xam ni day taxaw di dimbali jaam ñi, waaye day nekk koo xam ni fu mu toll day tal, maanaam day xalal jaam ñi yoon boo xam ni fa lu war a jaar ba ñu jubóog seen borom subhaanahu wa taala. Kon nga gis charte yi nga xam ni moom la ñu waxoon ci charte mujaddid yëpp, Cheikh Abdourahmane Mbacké motale ko. Kon fu ñu fi toogee di ko waxtaane lu war la, ndax su wax na ko sànq, wax na ni sunu borom mos na di wax ak yonent Yàlla Moussa, mu laaj ko: ah yow loo ma defal ak li mu la defal yëpp mu bëri, te man daanaka defaloo ma dara. Yonent Yàlla Moussa tamit di lim julli mu daan julli ak jaamu mu daan jaamu. Sunu borom ne ko loolu yëpp sa bopp nga ko defal. Mu ne ko kon lan laa la war a defal loo xam ni maanaam lu rëy la, te yow ma gis ni yëg ni yow defal naa la ko, mooy nga fekk koo xam ni sopp naa ko, bëgg naa ko, nga bëgg ko. Moo tax Cheikh Abdourahmane Mbacké bëgg lu war la, waaye yemul ci bëgg gi rek, ndax Sëñ Tuubaa murit yëpp bëgg nañ ko te it wóolu nañ ko.
Waaye nag yemulul foofu rek, maanaam lool rek doyloo ko ngir taalibe yi bëgg ko rek sopp ko yem ci, waaye nag dañ ko war di liggéeyal saa su nekk. Kon ki nga xam ni dafa doon Sëriñ Tuubaa ci zahir ak ci baatin, te muy lu leer nañ, ndax nitu Yàlla bu nekk bu ñëwee ci fi ñu koy xoolee mooy ci ñi nga xam ni ñoom lay yar, ñoom la yar. Ndax jamono ji ni mu yàqoo, nga xam ni doomu aadama yi daanaka lislaam jarul seen dara. Fu ñuy toog di waxtaane Yàlla, bu doon sax bërëb la boo xam ni da ngay dugg di fay, bu doon mbirum foola daañ ko feesal ba mu fees dell, tey jullit doom ñoo koy feesal. Waaye bu doon fu nga xam ni Yàlla ak Yonent bi lañ ci waxtaane, daanaka ñu néew ñoo fay ñëw. Waaye kon jamono boobu képp koo xam ne tase nga ak moom, war ngaa waaj, war nga it delloo ci sa xel bu baax a baax, xool fi ngay teg sa tànk, ndax xam nga ni dund gi moom lu gàtt la, te dee gi moom day ñëw ala kulli xaal. Te it sunu borom daf la digal nga jaamu ko. Kon fépp foo xam ne rek boo fa demee day tax sa jaamu Yàlla yokk, day tax nga ragal Yàlla, li nga xam moom la sunu borom sant dañ koy def sa kéem lay kattan, lépp lu la tere dañ koy bàyyi, te ci bàyyi goo xam ni ki nga xam ni daf lay wommat teg la ci yoon. Ndax Sëriñ Tuubaa daf ko wax ci bindam lu bëri bëri, ndax bi nga xamee ni bind tasawur sixaar ba wax ndaw waru sàkku lenn lu dul njub, te it njub gi war na ci sàkku xam-xam ba tax mu xam fa muy teg tànkam, waaye it mu sax di jàng alquran ba mu mokkal ko ba wattu ko ba noppi sax di ko jàng. Bépp jotaay boo xam ni jotaay texe di la mu moytu ko, waaye fu mu toll di taxoo ki nga xam ni dafa ragal Yàlla te di jaamu Yàlla, te képp ku taxaw moom moo mën na jëmale ci Yàlla. Li nga xam moom la Sëriñ Tuubaa maanaam tàmbale ci tasawur sixaar rek, daanaka loolu rek doyoon na ci, te loolu boo ko xoolee ne ko gis Cheikh Abdourahmane Mbacké, ndax ginnaaw ndaw waru sax leen lu dul njub. Cheikh Abdourahmane Mbacké boo ñëwee ci moom, njub gi nga xam moom nga doon sàkku dañ koy am, waaye xam-xam bi nga xam ne moom ngay sàkku it ngir mën a tegu ci yoonu njub dañ koy am. Kon da ngay sax tamit di jàng alquran, ndax saa yu nekk boo ñëwee ci moom lim lay digal mooy bu waxtu julli jotee lépp loo jàppoon da nga ko bàyyi di dem julli ci bu ci jëkk. Ñaareel bi nga xam li Yàlla dig ne te Yàlla rek tax nga di ko jëfe, xam li mu tere nga bàyyi ko te Yàlla rek tax. Waaye foo toll di jàng alquran ak di jàng di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi rek. Waaye lépp loo xam ne rek moo ko na la ñàkk gënal nga am ko. Waaye boo taxoon moom faaw nga dem ci Yàlla, ndax moom dañul di jaam boromam fu mu nekk fu mu toll rek mu ngi jaam boromam subhanahu wa taala. Kon boo taxoon moom rek da ngay jaam Yàlla, mbaa sax nga taxoon ñi taxoon moom, mbaa nga taxoon ñi nga xam ni dañoo di taxoon moom, ndax taxoon moom du caagi ne nga nekk fi mu nekk rek, maanaam nga di ko gis saa su nekk. Waaye waxam ñi nga xam ne moom lay wax nga koy dégg ci sa nopp, mu ngi mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom, mu ngi mel ni yaa ngi taxaw moom. Kon jaam bi bu fekkee bëgg na jub aduna ak àllaaxira, dafay xool koo xam ne dafa ragal boroomam tegu ci yoonu jub, nga xam ne képp ku taxaw moom nga jub. Te nag boo dégloo waxam du génn ci loo xam ne lu Yàlla la, moo xam wax la ci wàllum jàngale, moo xam sax wax la ci wàllu rek loo xam ne dafa jëm ci wàllu aduna, lépp du génn Yàlla. Waaye boo gisee da lay delloo ci Yàlla. Kon sëriñ bi taxoon si Tuubaa wax ni maanaam fa kullu man la yata'addab zamanan ala yaday cheikhin fa yalqa mihanan li anna man alima cheikhan murshidan fa cheikhu cheikhun haythu qasada. Kon li tax Sëriñ Tuubaa wax loolu mooy jaam bi bu fekkee ni amul kenn ku ko yar ci jamono dina tase taxare aduna ak àllaaxira, ndax bu fekkee ñàkk na sëriñ boo xam ni dafa jub tey jubale, kon seytaane day daal di doon kilifam. Ndax nit ki mun na am xam-xam, ndax xam-xam moom ku jàng rek am ko, waaye taxul a am xam-xam rek taxul a jub. Ndax Sëriñ Tuubaa wax ni sëriñ ñett la: cheikhu muallim bi ak cheikhu murabbi bi ak cheikhu tarqiya bi. Ki nga xam ni xam-xam dong la am, boo ñëwee li ne ci téere bi yëpp mën na la ko jàngal, waaye daanaka sax moom ci boppam mënoo jàngee ci moom diine, ci téere bi rek nga mën a jàngee ci sa diine. Kon kooku cheikh muallim la rek, mooy xam ne leen ci téere bi rek, boo ñëwee ci moom mën na la firi li ne ci téere bi liñ ci wax, kon kooku da lay nettali rek. Cheikh murabbi bi nag moom day weesu foofu, day xam li ne ci téere bi mooy alquran ak li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay hadith, lépp da koy xam. Waaye nag day nekk koo xam ne dafa jaam boroomam ba sunu borom ubbi xolam, xamal ko ay sekkiram, xamal ko baatin, xamal ko yoon bi nga xam ni moom la jaam bi war a jaar ba texe. Nga xam ne képp ku ñëw ci moom loo feebar feebar, saa yu la xoolee rek dina xam feebar bi nekk ci yow, ba sax saa yoo waxee moom rek dina xam feebar bi nekk ci yow ak feebar bi nga xam ne Moo la tere jaamu Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne saxaaba yi di ñëw ci moom, kenn ku ne ku naan digal la, kii da koy digal mu julli, kii di ko digal mu topp ay waajuram, kii mu bàyyi ko fen, kii mu bàyyi ko jëw. Kon kenn ku ne dafa xam sa tolluwaay, xam sa rôle, xam li nga xam ne moo la tere jubóog sa borom, mu digal la loolu. Kon sëriñ bi nga xam ni it cheikhul murabbi la, xam ni day yare, daf lay yar ba yow saa yoo ko gisee rek daf lay yar, delloo la ci Yàlla. Te sa xol bi bu fekkee Yàlla ci, saa yoo ko gisee rek da lay delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon cheikh murabbi bu la ñàkk loolu, te day xam tamit jamono, xam yàqu-yàqu jamono, xam yàqu-yàqu bu ci nekk fi muy jógee, xam tamit bu jógee nan lay fexe ba dugg ci doomu aadama, xam tamit bu duggee ci doomu aadama ban jeex lay def ci moom, nan la leen teree jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee jullit bi dafa wax ni dafa bëgg jub, bëgg tegu ci yoonu jub, bu gis koo xam ne wóor na ko wóor Yàlla ni bu jébbaloo ci moom dina jub, mbaa bu ànd ak ay ñoñam dina jub, te defu ko, kon dafay mel ni li mu wax nii su dëgg ci moom, gëmu ko. Ndax nit ki sax ci wàllum àdduna bi nga xam ne moom lay liggéey, bu doon liggéey ci benn place boo xam ni dem na ba yëngatu ci boppam, amul gàcce bàyyi place boobu. Dëgg wala dëgg? Kon jullit nit ki ndegam sa njëriñ àdduna dong, boo doon liggéey ci pàkk nga xam ni dem nga ba gisatoo sa bopp, nga gis beneen pàkk boo xam ne boo fa demee daa fa gis sa bopp, amoo gàcce, amoo kersa ngir bàyyi foofu ngir dem sa njëriñ àdduna. Kon nit ki fépp foo xam ne nekk nga fa, gisoo fa, nga dolloo ko ci sa wàllum diine, dolloo ko ci wàllum ragal Yàlla, dolloo ko ci moytu lu xaraam, di moytu xool lu xaraam, di ko déglu, amul benn jeexitu jaamu Yàlla bu mu def ci sa xol. Kon war nga xam ni li nga xam ne moom nga doon wut foofu kat nekk fa. Kon da ngay, bu fekkee Yàlla dong moo la ñor, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñor la, te li nga xam ne moom ngay wax mu nekk ci yow dëgg, te nga xam ni bis penc dina taxaw, Yàlla dina jàkkaarloo yow laaj la sa ndaw gii ak sa kattan gii ak sa dund gi mu la joxoon ci lan nga ko jeexal. Te it nga gisoon koo xam ni war na la boo demee ci moom sa jaamu Yàlla yokk te defoo ko, bu ëllëgee lépp loo xam ne daan na la ci mbugal, da nga xam ne yaa ko teg sa bopp. Ndax si da wax ni képp koo xam ni kat xam na ni ma sunu borom subhanahu wa taala def, te xam na ni bu ñëwee ci man dina jub te defu ko ngir gàttañlu, mbaa sax maanaam ngir intérêt boppam, mbaa ngir maanaam faral keneen ba defu ko, bu ëllëgee mbugal gu rëy moo koy xaar. Loolu wax Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa jugu fi. Te li tax nit ñi ni Sëriñ Tuubaa jugu fi mooy Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax boo xoolee li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daan jëfe ci zahir ak ci baatin yëpp, ak li nga xam ne moom la doon jàngale, ak it yi nga xam ne moom la defoon ci boroomam, di yar jaam ñi ngir ñu jaamu seen borom subhanahu wa taala guddeeg bëccëg, nga xam ni di daan bind ay téere, di tomb, di waaraate, lépp boo déglu, boo delloo ci Cheikh Abdoulaye Mbacké dañ koy gis. Ndax téere yaa xam ne moom fi Sëriñ Tuubaa bindoon bàyyi ko fi, lépp la fii, waaye teewul ni firiwu ko rek yem ci, def ko firi ba nopp, ba boo demee sax jàngoo téere yi, ba boo gisee ci moom rek daa mel ne téere bi ngay jàkkaarloo di ko jàng. Ndax lépp loo xam ne téere bi wax na ko, santaane na ko ci diggante jaam bi ni mu war a doxalee boromam, Cheikh Abdoulaye Mbacké mu ngi ko jëfee guddeeg bëccëg. Te képp koo xam ni dem nga ci moom, nga xam ni maanaam jëpp nga ci moom, da ngay gis jeexit bi nga xam ne moom ngay am, waaye da ngay gis dolleeku bi nga xam ne moom ngay dolleeku ci sa wàllu borom, nga xam ni da ngay gis sa jëmm ji ak sa yaram bi yar gi nga xam ne moo ci nekk, te lay wóor ni kenn defu ko ci yow pour Cheikh Abdoulaye Mbacké. Ndax lan? Ndax nit ki bu fekkee ne dafa feebar, yëg ni dafa feebar, dafa war a dem ci hôpital. Bu demee ci hôpital boobu, bu demee ba feebar gi nga xam moom la feebaroon mu yokk, wala mu dem fa di jël alalam di fa def, ñuy jënd ay ticket, di jënd ay ordonnance, waaye gis ci benn jeexit, day bàyyi hôpital boobu dem ci beneen hôpital. Kon jullit bi, taalibe bi, bu demee fenn nga xam ne yaakaar Yàlla moo tax mu dem fa te intérêt boppam, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni képp koo xam ne àdduna doog nga ma jàppee, amaana suñu borom jox la ko fii, ndax Yàlla man la ni dunya uxraa la ma defal, Yàlla jox na ma àdduna ak alaaxira, te man soxloo ma àdduna. Képp koo xam ne àdduna doog nga ma toppee sa intérêt bopp, mun na am Yàlla jox la ko, waaye nag na la wóor ni man ak yow yomal qiyaam jotaguñ dara. Waaye képp koo xam ne Yàlla dong dong nga ma toppee, ba léegi yomal qiyaam daa am àdduna am alaaxira. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ni ñi nga xam ne ñoo aju ci man ñeent ñii la ko. Kon liggéeyal bi nga xam ne moom lañu liggéey Sëriñ Tuubaa, liggéey bi nga xam ne moom la liggéey Cheikh Abdoulaye Mbacké farata la. Ndax li tax mu nekk farata, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne saxaaba yi gëm nañ ko, maanaam gëm Yàlla, am tawxiid, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxul rek mu yem foofu. Ndax li Alquran wax ni laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka tahta shajara, sunu borom wax na ni gërëm naa saxaaba yi ci bi nga xamee ni nekk nañ ci ron garab gi jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp loo xam ne bëgg na ci taxaw ngir taxawal l'islam, aajo woon na ko ngir taxawal ci l'islam, ngir l'islam jëm ci kanam, dëgëral l'islam. Kon yeneen sunu borom dëggal, maanaam gërëm na ci saxaaba yi, te ñëpp ñëpp xam na ni Ngërëmal Yàlla lépp moo gën lépp, moo gën lu nekk ci aduna li ci biiram. Ndax Yàlla mun na la yërëm, waaye ki nga xam ne Yàlla daf ko gërëm moo ëpp daraja ki nga xam ne Yàlla daf ko yërëm doomu yem ci. Kon ba tax na ki nga xam ne dafa yoon doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zaahir ak ci baatin, waroo yem rek ci maanaam topp say farata rek yem ci, waaye nag dañ ko war a jàppale ci l'islam lépp loo xam ne rek sa kattan am nga ko ngir lan, ngir jàppale ko liggéey l'islam bi. Ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké lenn dara dara taxu ko jóg lu dul sunu borom daf ko indi ci kaw suuf ngir yërmande jaam yi. Kon képp koo xam ne taxaw nga ci ngir lan, ngir sunu borom, maanaam ngir bëgg daraja ëllëg, maanaam bëgg ngërëmal Yàlla, bëgg ba nga xam ni sunu borom bu waxee ana Cheikh Abdourahmane Mbacké ñaa, maanaam nga topp ci moom, maanaam doo yem ci rek maanaam topp say farata rek yem ci, waaye nag dañ koy liggéeyal, liggéeyal koo xam ne dafa tegu ci lu sell, liggéeyal koo xam ne ndax si tuba wax naa ko léegi, si tuba dafa xaaj taar bi ñetti xaaj, mooy lu xam ne ni ñi aju ci man ñeenti nanu, ki nga xam ni dafay jaamu Yàlla ba lépp di ma liggéeyal, kookat dina dugg aljanna ci lu dul xisaab aduna ak alaxira. Waaye ki nga xam ni day jaamu Yàlla te li maanaam ki nga xam ne dafay liggéey te jaamul Yàlla, kookat balaa muy génn aduna sunu borom dina ko xisaab ci aduna, waaye kenn du ko xisaab ci alaxira. Waaye ki nga xam ne dafay jaamu Yàlla dong dong rek yem ci te liggéey lu ma, kookat bu ëllëgee sunu borom maanaam mu ngi nekk koo xam maanaam mu ngi nekk ci fen wu nëbb. Waaye ki nga xam ne nag dafa wax ni dafa aju ci man, jaamuloo Yàlla te liggéey lu ma, kookat dafa nekk ci fen wu leer nañ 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 nañ. Kon nag ginnaaw nañ góorgóorlu baax a baax te sant Yàlla li nga xam ni moom la sunu borom defal, muy maanaam muy daraja boo xam ni wala muy xéwal boo xam ni moo gën àdduna ak li ci biiram. Mooy rek xam gi nga xam ni sunu borom wombat na ci sunu xol yi, mu jaare ko Cheikh Mouhidine mi nga xam ne moom la doon wax léegi, mu jaar si mu jaar mu sabab bi jaar ci moom ba ñu dem Cheikh Abdourahmane Mbacké, sunu borom tamit defal ñu tawfiq ba ñu gëm ko, ba ñu bëgg ko, waaye nag ba noppi jëm ci moom. Kon loolu dañ ci santaat Yàlla baax a baax, ndax loolu cant la koo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax xéwal gënu ko rëy, waaye it maanaam yërmande gënu ko rëy. Kon ñu ngi tubaab baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Daaw mel ni waxtu bi jot na, kon ñu ngi tubaab baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.